Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi nan la?
Mass Kowar.
Mass Kowar. Mass, ñu ñëw ci li nga xamante ne tey mooy Musiba ak li nga xam ne mooy album Ngaaka bi, Ngaaka Blindé bi ak Samba Peuzzi. Tey boo doon xool tey ay ñetti artistes yooyu, tey kan ngay jox meilleur artiste?
Dip.
Dip. Pourquoi pas Dip?
Benn album ban na Dip rek moo fay album Ngaaka, kon Dip du moroomam. Yeah, waaw. Dip man mënu ma ne sax, mun naa ne rap Galsen ah Dip kenn waru, dañ ko war a kii quoi, dañ ko war a seppi parce que ñoom mooy seen baay. Tey kuy roy si moom ngay roy. Ñeneen nañ xaar quoi, ay ñoom Ngaaka nañ xaar. Nañ xaar, waaw.
Tey Musiba bi tey, lan nga si gis loo xamante ne tey maanaam am na lu mu la def quoi?
Non, Musiba bi moom garaaw la trop. Man ba ma koy seetaan ay 1 heure du matin laa ko seetaan. Am ne Pape Force maay king, man nelaw ma. Nelaw ma, nelaw ma guddi ko, dama tiit ba nelaw ma. Ak nu mu jugee nii. Non, garaaw fe bu garaaw. Mais benn affaire la, fi ñu ko foogee woon quoi, ñëwul foofu. Fi ñu ko doon foogee di ko xaaree ak ni ñu ko doon xaaree noonu. Kiiwul quoi, gisee wuñ ko foofu, moo tax xaw nañ kii découragé tuuti quoi, yaa ngi comprendre? Yeah.
Mais tey doo gisee album Ngaaka Blindé bi?
Album Ngaaka moom déglu ma ko man. Non.
Samba Peuzzi encore tamit.
Yeah, Samba moom waaw.
Ok.
Yeah, ndaga.
Jaajëf. Jaajëf, big up bro.
Yeah, jaajëf frère.
Tur bi nan la?
Man tur bi Biram la.
Biram.
Mais bu la neexee nel Biram Ancho ah.
Biram Anchoa, oui, Biram.
Man mbokk Kué, voilà, waa Kali di contrôle. Man affaire Kaaba rek laa dund États-Unis, Kaana laa yaa ma gën a.
Nice kay. Biram, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy album Ngaaka Blindé, single bi nga xam ne Dip génne na ko, mooy Musiba ak Samba Peuzzi. Actuellement boo xoolee bokk na si ñetti artistes yoo xam ne actuellement ñoo gën a teg tànk ak seen Galsen quoi. Tey looy wax ci loolu?
Man nag li ma ci wax lenn la, show man du ma ne Dip wala Ngaaka wala Samba Peuzzi, parce que man de toute façon man mélomane la, ñëpp laay game quoi. Mais daa fekk ni mënu ma def comparaison, parce que buñ ko xoolee ci vue yi rek, loolu noonu rek comparé na leen ñoom ñëpp. Waaw, man nag moom ñëpp laay game quoi. De toute façon damay game Reptile, KBC ba ci waa def musique, ñëpp laay game, noonu la fa demee waaw.
Tey yan jàngat nga am ci li nga xam ne mooy album Ngaaka Blindé bi?
Album Ngaaka Blindé moom ñëpp apprécier nañ, dafa neex na trop, neex na trop, macha Allah. Mais Dip moom Musiba lañ wax, mais mënoon na def album rek, foofu la buzz bi di gën a amee doole, comme ni fa doon xewee ci karaw aba boobu ñuy wax ndel bi, comme nu fa game bi ni mu amee woon doole foofu noonu, balaa mu doon gën a neex ñu ñëwaat foofu noonu quoi. Oui, loolu la.
Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy Samba Peuzzi? Moom tamit daa mel ne mu ngi si affaire yi, mu ngi ñëw.
Non, Samba Peuzzi moom gondiwu ma loolu, man rabu dëgër bi laa xam. Waaw, hardcore. Yeah, yaa ma gën a xam.
Jaajëf.
Loolu la kay, jaajëf.
Sista, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la laaj tur wi.
Mama Ndiaye.
Yow da ngay déglu yow mélomane nga wala da ngay dund hip hop wala?
Waaw, man rap bi laay déglu sax, moom laay gën a déglu ko mbalax.
Kon doo booy mbalax maa ni coxoto booy.
Non, man moom du ma bëgg rap franchement.
Jikkoy mbalax maan quoi.
Ah, parfois moom dama ciy sàcc tuuti.
Si, parce que wane na ko yaa ngi gëng sa ni benn instant. Mais ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy album Ngaaka Blindé, xam nga, ak single bi nga xam ne Dip def na ko fi, Musiba, ak ki nga xamante ne tamit mooy Samba Peuzzi. Nekk na tey actuellement jamono joo xamante ne ñoom ñoo téye actuellement ni rap Galsen. Tey loo ciy wax?
Ah, man moom franchement ñoom ñëpp moom ça va, moom mën nañ rap franchement, mais man moom maa ngi ci Ngaaka quoi, borom King Baba bi. Franchement Ngaaka moom day fay, franchement mooy loolu, neex na trop.
Ok, tey album Ngaaka bi tey ban moo la si gën a neex, ban son moo la si gën a neex?
Ah, King Baba bi moom ak Bébé Yo bi.
Bébé Yo bi.
Ngaaka duma ko bëgg quoi, mooy loolu noonu.
Tey Dip ñëw jël 10 millions financé te ci benn clip. Tey lan ngay wax ci tamit ci loolu?
Moo kooku daa def départ gaynde arrivé muus, ñëpp dañ doon xaar musiba bi mu ñëw, mooy loolu. Xam nga sénégalais dafa dañ ko bëgg quoi, moo tax ñëpp xaar ko dugg viondo, mais mooy loolu. Ah, man moom je préfère franchement King Baba bi, mooy loolu quoi. Ngaaka moom day
Si la tey ñu ñëw ci waxtaan li nga xamante ne album Ngaaka Blindé, Secret la set, ñu waxtaan ci li nga xam ne moom tamit mooy singalu Dip bi nga xamante ne génne na ko, muy Musiba, ak xale bi nga xamante ne mooy Samba Peuzzi. Tey noo gisee tey artistes yooyu?
Ah, vraiment seen liggéey rafet na trop, seen liggéey rafet na trop. Ngaaka dafa génne album bi cartonné ba ñëpp naan Ngaaka la. Dip aussi ñëw génn musiba bi, xam nga, ba ñëpp naan Dip la. Vraiment Samba Peuzzi aussi même chose. Mais man daal sama faveur Dip la quoi. Man moom waaw, man Dip laa ëpp lu may déglu, xam nga rek, parce que man pour man c'est le meilleur quoi. Mais terewul la que Ngaaka artiste la, man na li muy def. Samba Peuzzi aussi même chose. Mais man daal su ma sañoon, xam nga, Dip laa jox lu faveur bi quoi, c'est le meilleur pour man. Waaye ok, loolu daal laa gisee rap bi. Te vraiment rap bi aussi mi ngi avancé, parce que lii da ciy baax quoi. Xam nga métier boo si nekkee di ko def.
Pour nga dem ci dëgg-dëgg, il faut que mu am koo xam ne da ngay xëccoog moom, xam nga, bu ko defee nga gën a wane sa talent. Te vraiment instant rap bi ça avance un peu quoi, wuteeg bu njëkk. Waa, ñu ngi innové vraiment. Waaw, surtout moom vraiment instant yi moom rap bi vraiment ca kaw ca kanam quoi. Gaa yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax baax. Waaw.
Gis nañu li nga xamante ne mooy clip bu Dip bi mooy Musiba, maanaam gis nañ si benn innovation boo xamante ne tey gëj na am ci hip hop. Tey yéen en tant que yow tey nga xamante ne tey melo man nga da ngay déglu gars yi, tey loo gisee tamit loolu?
Waaw, loolu aussi xam nga rap bee ko laaj quoi, parce que instant bii ñuy toll nii rap dafa laaj lu bëri. En même temps Dip clipam bi nit ñi bëri ñu ngi ciy coow, xam nga, mais lu tax mu génne ko moom moo ko xam. Te pourtant en même temps man pour man loolu gisuma ko ñaaw, parce que may seetaan rap américain yi seen clip yi aussi yaa ngi gis nu mu fay tëddee, ay clip yu grave ngay gis. Dip aussi c'est normal mu génn foofu quoi, parce que tey Ngaaka boo xoolee son bi nu mu ko génnee dafay wane aada ak cosaan. Dip aussi même chose, daa ñëw wane ko culture bi, xam nga, wan na rap bi ñu ñëpp ko bokk. Man daal pour man sa y a rien quoi, y a rien, ni mu ko defee noonu la. Waaw. Waaw, je sais très bien, xam nga nag cooli la quoi, cooli la, waaw, cooli la, cooli looloo waral loolu quoi, mais du dara. Parce que instant bi Sénégal pour man tey comme Ngaaka génn clip rek, il faut que Dip aussi génn clip boo xam ne gars yi mën nañ cee wax ay years ba Ngaaka di génn waat clip. Pour man noonu rek laa ko gisee quoi, moo tax bu kii génnee lii rek keneen ki day génn leneen quoi.
Ok, jaajëf.
Ok, jaajëf, amul problème, merci.
Borom Fadia. Oui. Amadou Samb borom Fadia, ñu ñëw ci li nga xamante ne tey mooy hip hop Galsen. Xam nga tey gis nañu am na loo xamante ne suñu quelques rapports def nañ ko fii, ku ci mel ne Ngaaka Blindé, waaw, Secret la 7, Dip génne benn single tuddee ko Musiba, ku ci mel ne tamit Sam Posi, xam nga, ak yeneen boy yoo xamante ne ñu ngi ci biir game daal. Tey noo gisee hip hop Galsen?
Non, hip hop bi moom waaw neex na, waaw, yaa ma gën a xam. Te booy instant yi moom dañoo am talent. Wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que booy ñu ngi rap loo xamante ni xam nga mooy loolu quoi. Waaw, parce que tamit Ngaaka gis naa album bi, surtout am na bu mu ci wàcc ci kaso bi mu nekkee ci kaso bi boobu moom dafa xaw a garaaw quoi. Billaahi, waaw. Mais même di démb seetaan naa benn STM, am na benn booy lu mu dugal ci moom, mais lu garaaw la moom it wax dëgg Yàlla. Mais instant yi nag moom mën naa ne Dip daal mooy waaju quoi.
Mooy waaju quoi.
Waaw.
Mais tey noo gisee single Dip bi, Musiba, financé si y a beaucoup de l'argent, def si maanaam ay 10 millions yoo xamante ne tey mënoon na si génne album, deful loolu noonu. Tey noo gisee loolu tey?
Waaw, parce que xam nga Dip moom bëgg na tey rap bi moom mu téye ko ci loxoom quoi en fait. Xam nga tey mën naa ne moom moo nekk nit ki nga xamante ni moom moo njëkk ci booy yi nga xamante ni moo ci ëpp kii quoi, moo ci ëpp xadar wax dëgg Yàlla. Parce que gars yi maa ngi dégg gars yi naan ay moom yaa ngi gën a xam daal, moom daal moom rap bi quoi en fait. Waaw, moo ko moom wax dëgg Yàlla, moom rap bi moom. Mais man daal moom sama rapport moom Jéy la moom. Man Jéy mooy sama rapport, sama sound sax moom laay dóor fii moom wax dëgg Yàlla, waaw.
Dëgg la. Tey lan nga gis ñu changé ko ci li nga xamante ne tey mooy monde hip hop, surtout Sénégal fii? Xam nga tey boo xoolee des fois wax ci day bari, clashante bi fii, mais loolu ak rap ñoo ànd quoi. Mais tey loo wax tey ci loolu, comme tey yenn saaga, yenn parole yu ñaaw yi?
Waaw, rap moom moo classé ñoo ànd, parce que boo xoolee américains yi ñoom dañuy classé seen biir. Mais saaga daal moom moo ñaaw quoi, parce que tamit YouTube bi ku nekk koy seetaan, xam nga xale yi dañ koy seetaan, parce que boo xoolee léegi booy ndaw yi léegi koo gis mu ngi rap, xam nga koo gis mu ngi bëgg a génn vidéo wala genre yooyu noonu. Mais nay rafet quoi, parce que tamit booy ñoom ci ñoom la ñuy roy. Tey jii bu ñu defee loo xam te ni ñoom dañ ko def léegi, booy dañuy jàpp ne dafa baax quoi. Mais daal mën nañoo classante, mais pas saaga daal wax dëgg Yàlla.
Surtout merci beaucoup.
Oui.
Jaajëf.
Ok.
Ok les gars, merci beaucoup. Ah, ñu am mbégte ak kontaan tey doon def benn reportage waxtaan li nga xam tey mooy jëm ci mbirum hip hop. Xam nga gis nañ tey li nga xamante ne tey mooy sénégalais yi seen réaction bi ñu def wax ci li nga xamante ne li jëm ci li nga xamante ne mooy Musiba ak album bi nga xamante ne mooy album Ngaaka Blindé bi, Secret la 7 ak Samba Peuzzi. Gis nañ sénégalais yi def nañ ci benn jàngat bu am solo, waxtaan ci waxtaan bu am solo. Naa leen fi lay xewee fi nga xamante ne mooy Jàmm ji Info. Daw leen ngeen abonné ji, ngeen suivre li nga xamante ne tey mooy loolu la ñuy indi leen tey ci mbirum hip hop. Naa leen Galsen hip hop dara du easy.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.